Cant ak ngërëm ñeneen leen bu baax a baax, di leen nuyu bu baax ñi topp ci MPROD TV, waaye dañu topp ci sa Lamb TV national ak international, di leen kontaane bu baax. Yaakaar naa ne saa su ne dañuy topp xibaaru làmb, waaye topp événement wu làmb. Tey nag ñu ngi fii Parcelles, cette fois koo xam te ni kenn dootu ko présenté ci wàllum làmb, ci mën a tuusam, ci mën a bëreem, waaye ci fi mu mujjee gisaane bi muy def. Yaakaar naa ne nekk ci xam-xam bi di jàppale gars yi bu baax a baax. Li ñu naan màggetu mbër bi su màggetee rek mën naa nekk sëriñ. Ñu nuyu ko moom Papis Général, laaj kon combat yi mujj naka la ko gisee, waaye combat yu ñu jëm moom tamit naka la ko gisee. Daal ñuy kasal yenn verdict yi, yenn cumukaay moom daal ñu ko génn tojal ñu ko. Ñu nuyu ko Papis Général, bàyyi ko mu nuyu ko internet yi. Papis, nuyu nañ la.
Ndeye Maguette, maa ngi siyaar bu baax, sant Yàlla, di ñaan la ñu dëddu àdduna, Yàlla tas leen ci barkeem, yóbbu leen àjjana, may leen àjjana boog, baal leen seen bakkaar. Sama kër nag maa leen di ñaanal bu baax, sama yaa ngi Sénégal, sama rak maam yaa ne ñëw na tamit, Suzanne, Nicolas, sama mag bëggoon nag du sama mag, sama seex la, Ibra Jo Gueye. Waaw, maa ngi ñaanal ñoom daal ak ñu ma doon àndal yëpp, waaye nag ñu ma doon àndal ci làmb nag jox naa lépp ci loxo Tanis ak sama rak Mamadou Ndiaye. Waaw.
Ginnaaw ba ma nuyoo, wax waxaat du bëri wax. Yaakaar naa ne sama internet yi miin nañ Papis Général, yàgg naa ko di ko sees ndax sama nit la. Yaakaar naa ne lu mu jàpp-jàpp su ma ko wooyee day bàyyi lépp lu mu jàpp daal di toog waxtaan ak man ak circonstance yi ma ko mën a fekk. Tey nag lu ma bëgg a laaj, anecdote di nga dund ci làmb, bu ñu mënoon nettali beneen anecdote boo xam te ne boo ko xalaatee mu def la ay ree wala doo ko fàtte, nga may ñu ko ñu seddu ko ak internet yi. Bégg naa ñëw.
Waaw, ak sëñ Mourou Kara borom daaru, nañ ma jégal ak fàtte woon naa sax, mën naa ci may ñaar rek anecdote yu ma dund ci làmb. Am naa benn làmb jënda booy dem dëkk ñoom Yékini, moo ngi ci yoon bi. Damaa daan benn mbër bu tudd Baye Lamine Ndangaan campement, ñaari ndangaan la, am dafa am campement, am ndangaan Sambu. Ndangaan Sambu laay ndangaan moo fa dëkk, laay fa laa doon dal. Waaw, ma dem. Waaw, ma dem ndangaan campement daan Baye Lamine, ñëwaat ginnaaw raay benn ñaari semaine laa la wax de, ñaari weekend daanaat Baye Lamine Maam Jaaxeer final tamit. Troisième semaine ma dem seen dëkk, Maam Jaaxeer nee na Papis Général su ma daan ne damay xaru ak sëñ Modou Kara wax ji fekk si ma ba nekk seen cimetière, ñoom seen cimetière fa laa dal. Kër gisuma kër xamul sax maa ngi ñëw ci dëkk bi ak sëñ Modou Kara. Ma ñëw maam daanaat Maam Jaaxeer troisième semaine bi mu des final. Baye Lamine ma mooy provoqué ci biir làmb ji, final ka des. Abi prib door na ma ñaari arrêt. Saa yi ma dooree ma dem ci abi dina lii bokk ci làmb, ñu ne ma bu ko defaatee deuxième fois mu defaat ko, ma wax abi ma wax hee boo buggee bëre nga bëre. Ma ne ah, musiba dina am tey di. Troisième fois day dugal rek ma yóbbandi ko, mu jaar nii daw, ma jaar nii daw. Waaye gis maanaam ak sama cumukaay paaka yaa nga fak béy jën yi ak naaw naaw yi. Ibrahima Ror, maa ngi nuyu waa ñooju, waa ndox bi yëpp. Ibrahima Ror sama turando doom te ma doon indi ay békku naa nopp parce que ci barto yi lay liggéeyee. Ba ma nee sëgg ni ñu door may arrêt, yàlla xam ne gisatuma dara ay àdduna. Ma daw ci ñoom Khady Diouf, boobu Khady Diouf gaañ ñëwagul, yàlla ko yàlla yërëm. Waaw, billaay wala dañoo daw nen yi daw, ma def ci mbaal mi dugalaat arrêt. Loolu moom mën naa ko fàttaliku. Beneen bi nag Grand la woon, am na Grand, am na Foundiougne. Grand fii sama combat ak Sasu Ndiaye, génn naa fi jaasi jaasi.
Lu xew?
Gabu booy ardement ñëw mu daan ma, daan mu yomb. Ponkal nag moom lees fuufee fuuf. Ma ne kii lii dafa yomb trop. Ma ne sama kër yaay, sama yaay mere ma ndax la ni ñoo ñëw dem, dafa indi woon ay vin biiñ, ay vin la indi woon, ñu naan ko dof ngeen, ay mbër ngeen, ay dof ngeen, alalu jàmbur noo ko jëlee tàggu boromam nangam nangam. Nañu ma jégal de, ñoo gën a xam ne ñoo ma jur, xam ne man du ma fen, fen moom mënu ma ci moom dara àdduna. Ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko jégal ma ak, mu ne ma mën naa jégal, jégal ma yaay, mu ne ma mën naa jégal. Ma ne ko garaawul, te guddi googu la waroon delluwaat France. Ma ne gars yi kaa ñu dem gara, kaa ñu dem si yoon bi rek. Jëndaat naa lu ma war a jënd, waaye damaa moom si kër gi ne leen déedéet, du ma toog fii, kaa ñu dem Grand Yoff. Grand Yoff dem nañ fa, dañoo dox ci koñ bi tuuti rek. Aliou Fall mu ne ma naam, ma ne ko dama jëli jaasi bi, moo ngi ci sama suufu lal, jaasi bu xomaak waaye bu dëgër këcc. Ma dugal ko, xam naa le dugg naa Grand Yoff premier tour ba demi final, ku ma tee dem la yéenu demi final, mën a gabbu la te moom ma daanoon dootuma daanaat, mënul ne amul gaa laa yam sax. Ñu bëri bëri mu daw làmb ji, des na 2 minutes. Man nag bëgguma naka arbitrage, décision arbitrage, ñu naan kii moo gagné ci point. Déedéet, maa lu côté bët bi. Maa ko lokoti ak sëñ Modou Kara moo yaakaar.
Xam nga mbër dëgg ci bëre simple, xam nga noonu loo ko tee bët. Boo nee nii sa loxo, xam nga mbër yi dañu ko defal ne nii. Léegi nag su ma defoon nii. Waaw, dama lay woon rek. Boo dëggee loxo. Léegi mu tëdd fee di xalangu nangam nangam nangam. Abi ma dañ maa génne. Ma génne jaasi bi, gaañ naa fa ay nit de. Policier yeeg ñëpp a nga fa. Maa leen di gërëm ndax sama waajur yëpp ay policier lañu. Lamb ji fa la yem. Waaye sama mujjee combat nag dañoo la ko prêter te semaine kese moo desoon. Waaw, mën naa la may loolu. Ak fu ñuul nag def naa fa pompe à gaz bu ko raw.
Yow toj nga fépp Papis Général.
Ak fu ñuul.
Toj nga fépp fu mu nekk nii nag.
Waaw.
Yaakaar naa ne làmb ji taxar naa si na yi jàll neex na, waaye yi ñëw moo ko dàq. Sa Thiès, Reug Reug, naka nga gisee ñaari làmb yooyu?
Sa Thiès, Reug Reug nag daa la wax benn affaire nag nañ Mbacke. Reug Reug bàyyi ko xel ci làmb. Ak sëñ Modou Kora bàyyi ko xel ci làmb.
Am na
Reug Reug dañuy fen. Ku ko wax ku ne day duul. Te maa ko wax position général saaguma kenn nag, waa ku ko wax ku ne day wax lu la neex. Ngàllaaja mosul toj. Ndeye Mbacke dañu ma interroger ci Reug Reug, maa ngi almadi. Awma lu ma def. Sama jabar may na ma ko. Tàggu naa ko. Ak sëñ Modou Kora boîte laa doon dem five. Man du ma fen. Dëgg rek te Yàlla tax. Fa la ma internet fekk. Ñaar. Ma ne moytu loon mbër buy daan di daan di daan di daan, booy daanu doo ko comprendre. Lépp a ngi sama portable ak sëñ Modou Kora bu ma yaakaar. Ay waay booy daanu. Waaw, lu tax nit di feebar ci war kee feebarul? Kon kee bu feebar war na gëm ne Yàlla mooy feebar loolu nit. Ma ne la jël leen loolu xel la. Ah, Reug Reug Sa Thiès. Reug Reug day daan di daan di daan. Booy daanu sax du ko comprendre. Waaw, may naa la loolu.
Sa Thiès.
Sa Thiès communication bu rafet gis naa ko ci moom. Yar gis naa ko ci moom. Sa Thiès jox ma xaalis. Ma xam ne Cheikh buy ànd ak Reug Reug, seen mag bu góor, seen mag bu jigéen Njaw da doon
liggéey seen kër, dégg naa.
Waaw, da doon liggéey suñu kër nag, wax dëgg na Yàlla. Cheikh bu Reug Reug magam bu góor ak sëñ Modou Kora bu ma yaakaar dañoo yàgg ci àdduna. Mbaa xam ne combat Reug Reug bu mu desee 3, 4 jours, man ak Cheikh daje nañu. Waaw, du ma ko wax dara. Waaye damaa toog fii di liggéey, ñu may naan Papis, Sa Thiès bu defee lii, Sa Thiès bu defee lii, xam nga ne man du ma seet petaaw, soolu ma petaaw. Sa baat su ko déggee noonu la bu fu la ne ci àdduna ñoo ngi ni Sénégal ma may dégg. Ak sëñ Modou Kora ma xoolal sa bopp, ñoo may wax, ñoo may wax. Mbaa xam ne dama bàyyi fii, xam nga fan laa mujjee? Cheikh Wili gii, Sénégal xam nañ Cheikh Wili ak Papis Général, parce que foofu laay dalee jàmm. Ñu may sayaat, ma ne déedéet, damaa dem ba Albura ci ñoom Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye oto ma ngi nii, waaye dafa buuje, ñoo ngi raxas. Ana Baye Ndiaye? Ñu ne Baye Ndiaye dem na Japon lañ wax xaw ma, waaye nag dafa voyagé. Ñu woo ko trop abba jotuñ ko. Baye Ndiaye na ma jéegal, mënu maa ñàkk a wax. Aziz Ndiaye na ma jéegal, mënu maa ñàkk a wax. Ma suur parce que maa fa dem samedi la, combat bi suba la. Waaw. Ma ne leen li kese moom indi woon. Waa léegi da nga am xam-xam, da nga gis lu leer. Waa léegi su ma gisoon ñàkk fayda du ma am gàcce. Waa duñ foog sax rek moom ma yónnee. Baye Ndiaye après woote na, def na signe. Ba léegi waxul ci combat gi de, dama ko ne Baye, mu ne ma naam. Ma ne ko li ma gis ci combat gi, sarax bi boo amee ak sëñ Mor ko Sadio bu daan rek ma bàyyi àdduna. Papis mu ne ma naam. Yoon naa la 25 000 francs, defal lu la neex. Baye Ndiaye nii ma ko wax. Yàlla naa suul sama baay te su ma deewee Yàlla mu Yàlla jégal. Avant may wax, avant ba ñuy jot Baye Ndiaye, am na benn gars bu génnee 10 000 francs ne ma am téere, ma ne ko sarax bi sax matul 5000. Xam nga tax loolu? Da ngay mbër nga, da ngay préparé ba préparé ba pare. Kii préparé sarax moo gën a garaaw ci àdduna, sarax.
Mën naa séddale ñaari mbër.
Sarax sax mën na dóor arbitre. Arbitre buy arbitre sarax mën na koo dóor, sarax baaxul. Boo ko xamee bàyyi leen mu ñu def li ñuy def ba pare nga astafurlah nga def leen musiba. Am 10 000 bi, ma ne ko sëñ bi xaalis indiwu ma fi, xaalis indiwu ma de. Benn sara laa leen ma ko wax bu Sa Thiès daanul Reug Reug te Reug Reug defuma dara, waaye de boo gis ñoo ma koy wax tamit. Voilà, ma jël 10 000 bi kay yoonu à 25 000, ma ne ko Baye Ndiaye, mu ne ma naam, ma ne ko 25 000 dafa bëri, 5000 sax du jeex ci sara bi ma bu ko saraxee te sam mbër Sa Thiès dinañ def lii ak lii ak lii. Mu ne ma dégg naa, waa dafa loon ne ci xaalis bi na ma jéegal nag aha.
Macha Allah, ñi jëm ci combat bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy wax, troisième combat Balla Gaye Eumeu Sène, keroog ñu seen jàkkaarloo fee ca quartier général, naka nga gisee revanche boobu?
Balla Gaye naa ko félicité, naa ko may jàmm ju bëri, ku baax.
Ku ñeme social, ku def lu ne ci làmb. Waaye Ndeye Maguette, làmb workat la. Balla Gaye amatul dara ci làmb. Na ma jégal rek, lu soxor def ma ko nag. Xaw ma lan la, waaye làmbam dafa jeex. Na gën a jàppale Sa Thiès.
Nga ne lan?
Balla Gaye na gën a jàppale Sa Thiès. Nuñ koy waxee, làmb bidéew la. Bu la dugg rek dugg na la. Waaye bu génnee ci yow rek génn na ci yow. Waaye nag Balla Gaye la ko mën a wax ci làmb, lu ma def Sénégal kenn du ko def. Ah, macha Allah. Mbaa xam ne ñaari mbër ci biir kër ci làmb musiba la bi.
Ci kan, ci kan?
Lañoo ba déedéet, dañoo bëri sax, dañoo bëri seen bopp yee baax. Waaye kon normal normal dëgg dëgg rek te Yàlla tax ñu xamoon démb. Nay màgg bëri ñu Ndakaar fii kese de, dañoo yàq àll bi, xam musibay sëriñ bu ne ba Yàlla maa duñu xam-xam. Ñoom ñaari mbër ci biir kër dina am de, ndax Yàlla mën na dugal lu ne, waaye nag dina am ku kee ku gaare ak sëñ Modou Kora. Balla Gaye nag def na chance am ba pare, waaye pare na ci làmb de, na teye Sa Thiès. Ndeye Maguette, Sa Thiès Sénégal may dégg de. Sëñ Mara Niass maa ngi koy nuyu, sama gaayen la. Karamba moom waxatuma ko. Day naan binal denc. Man nag bu ma gëm laay wax, waaye boo egsee di nga rus de. Commentaire dafa loon neex, waxal loon neex. Dum la wax mukk ci combat lu amul. Sa Thiès mbër bu mu amaat nii fu ñu jëm nii, bu Sa Thiès daanul Sénégal koy góor.
Déet déet Papis, déet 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 déet. Waaw, astafurlah.
Masu.
Non bi bu waat yow dégg nañ la way waxal rek, dégg nañ.
Su ma deewee Yàlla ma Yàlla lakk. Sa Thiès ku mu amaat combat daan ko.
Kon jàpp nga fu mu ne nii daal biddéew bi ci famille Sakho ci Sa Thiès la ne fu mu ne nii.
Sa Thiès la nekk. Famille Sakho, biddéew bi Sa Thiès la nekk ak sëñ Modou Kora.
Kon combat troisième revanche bi nga xam ne Balla Gaye mu ngi koy utu di ñaan Yàlla am 1 2, lan nga ci gis?
Gisuma ci dara.
Kon 2-1 yi boo gisoo?
3-0.
Déet. Eumeu Sène da koy daanaat nga ne.
Ko yàlla ñu Yàlla fekkee ak jàmm ak salaam.
Dina métti.
Yàlla ñu Yàlla fekkee jàmm ak salaam. Balla Gaye pare na ci làmb. Suma waa ji, boo defee lépp ci àdduna, loo bëggati? War naa jeex kañ? Waa jeexal na ci làmb nag.
Am na ku bëgg a dellusiwaat ci làmb. Di Lac Rose war a bëre Quench.
Kan?
Xale LGBT bi. Nan nga gisee combat?
Lac Rose ak Quench. Lac Rose bu ñëwee indi bëre kese du yëngal Quench. Déedéet, mënul nekk.
Bëre Lac Rose mënul bëtt Quench.
Lac Rose arbitre prime mu indi bëre. Déedéet, bëgguma lool ci moom. Xeex.
Papi say wax de.
Man maay wax. Lac Rose na indi Quench xeex bu metti soo ko am buntu. Ak bu ko defee bu amul na ma bàyyi àdduna. Waaye bu ñëwee ci bëre kese ma bàyyi àdduna, Quench da koy daan. Man maa ngi nii. Lac Rose bu indiwul xeex ak Quench bandi dëgg am bunt du daan ko. Bu ko indiwul nag mënul am dara. Ak gis naa ci dara kañ du am dara.
Xale Fass bi, xale Fass bi, xale Parcelles.
Kan?
Forza Franc.
Forza Franc bu làmb ji defee lu mot 5 minutes ba 7 minutes direct mun na faa génn.
Dañuy samp jaaga.
Ay agressif lañu. Franc nga gisee nii mun na xeex de, waaye Forza góor, Forza maa xam ne dépassé woon na fi bu yàgg. Waaye yan mbër ko ñeme? Ñemewuñ ko parce que danay teg lu métti. Am na fulaak fayda selwiise na. Xam nga selwiise mbër du solu kese. Xam nga lu selwiise mbër? Entraînement, mun a muñ jigéen comme ma keroog rek, mun a muñ jigéen. Ah, ba pare tey sa tànk. Loolu mooy service sportif. Sportif bu la gën a sob mun naa bëri bëri, waaye carrière am du yàgg de. Munul ne fu mu am. Ah déet, yow maa ngi nelaw chaque 5 du matin ma yeewu dem ci géej gi. Yow chaque 5 du matin nga dem boîte wala di katante. Ab non non, tey nga dama ko wax sax, tey nga am vie ba bàyyi àdduna. Soxna si, soxna si. Waa léegi kuy foo ak kuy liggéey dañoo yem. Wër bu dee ñuy foo ak di wax kese ak kiy liggéey. Wër bu dee ñuy foo ak di wax duñ génne résultat. Wër bu dee wër dee ñu war laa fay parce que da ngay liggéey. Foofu laa ko jëlee. Waaye nag yow may entraîné entraîné noo ñëw instant bëgg maa daan ak maa ñàkk fayda su boobaa kon fu mu am. Waa léegi yow nii da ngaa bëgg a jënd yàpp, da nga am envie lekk yàpp, yoroo xaalis, noo koy lekkee? Jaaxal na la. Waa léegi da ngaa bëgg a daan mbër sport, noo koy daanee?
Dem lay juñu nag de, olof yaa koy dégg nag.
Waaye ni Papis Général, mbër lan moo ko mën a yàqal ci wàllum gàllaajam, lu ko mën a yàqal?
Mbër lu ko mën a yàqal ci wàllum gàllaaj, wër sëriñ.
War.
Waa sëriñ. Nga tëriyaale sëriñ pour mu yàqal la comme ndox la. Deuxième chose, sportif bu mun di doon ci àdduna, chaque un mois booy def jigéen war ngaa def mën a def benn coup. Waaye nag sportif bi teel a xam jigéen. Jigéen boo ko teelee xam du la sonal ci live. Yow soo lekkoon tey maa fa tey ba fër, foo yemoon ci cinq ndànk fër nga ba mu sonal la, bu subaa boo koy lekkaat nooy def trois ndànk nga yem ne waaw dootu la sonalati. Mbër jigéen dëgg bu ko mbër toobee ak sëñ Modou Kara bu yàgg sa kanam day gàtt. Chaque un mois mun nga def benn coup, chaque un mois mun nga def benn coup. Da lay may doole. Ñi am ñaar, chaque un mois benn coup fii, benn coup fee, boo lañ toobee musiba am. Jigéen a dàq ci àdduna. Ñaari saytaane am ci àdduna gannaaw Yàlla bi moom ñëpp. Ñaari affaire def ci àdduna, ku ko mënul muñ ci àdduna doo ànd ak kenn, muy jigéen ak xaalis. Xaalis boo ko sëgg ak doomu aadama te amoo ci ngor, saytaane la ngeen yàqule. Jigéen boo ko tobbee ci sa nag su bakkan mën na yàq sa life. Sa ñaari saytaane yi gën a garaaw ci àdduna mooy jigéen ak xaalis. Nit da cee war a am ngor. Lekk neex na, waaye fu ñu koy lekk ak nu ñu ko war a lekkee.
Lu duf ci nag bi xajul cin bi de. Papis, li nga yor ni lan la balaa ñu tàggatoo? Li nga yor ni lan la?
Waxal, tàggatoo wu ma.
To tàggatoo, li nga yor ni lan la?
Waxal.
Li nga yor nii lan la?
Eh, sama pitax la.
Dafa rafet, xanaa doo mën nga koy may.
Déet, lii sama bagage la.
Ñu ko lool de. Li pitaxu nen de.
Sama bagage la, gisoo ko nii, ñuul gi ak weex gi. Ay yow gisoo ñuul gi ak weex gi sax.
Comme pitax bi doo ko may nga ama bagage.
Pitax bi bu la neexoon tey ñu liggéey la ci musiba, takk ko fii mardi nag laa fii pour mu bañ a naaw, ñu takk ko fii ci bot kii. Yow doo gis par exemple ku ñu liggéey mu bàyyi këram rek di dox di dem di dox rek ba mu jël dox sax day dem rek. Picc bu yëngatoo naaw jóg na dem na, waaye day bëggu di day yëngatu. Picc bu taxawee ci garab moom mun naa toog moom doomu aadama yi. Bu dee séeréer mën naa laal laal mooy naawtal. Naawtal buñ ko defoon fii liggéey ko ak sëñ Modou Kara ñu bàyyi ko bu naaw. Sama waay dootoo toog sa kër waay ngir Yàlla.
Lan nga ma ñëw ci làmb balaa ngay tàggatoo, Papis? Liñ mel temps xaw nañoo xoj tuuti.
Moom mooy nag benn xas secret ci làmb maa ko may gi àdduna Sénégal yëpp laa koy may. Ndeye Make, Ndeye Make, kii musoor fu muy féete ci doomu aadama? Musoor.
Ci bopp.
Fu muy féete ci doomu aadama? Ci bopp. Boobu moo gën a kawe ci nit, moo gën a kawe. Musoor day wadd, musoor dañ koy teg ci kaw mu toogal la fa. Sa musóoru baajen wala sa musóoru yaay, yow mi mbir laa wax de, jël ko. Boo ko bu la ko mayee, xam musóor ci kaw rek lay féete. Bu la ko mayee, demal denc ko nga aj ko ba àgg suuf. Boo demee ba am combat, da ngay sàmm quatre appuis. Quatre appuis boo ko sàmm ci suuf si, xam ne loxo yi day feeñ, genou yi day feeñ. Ñu jàpp loolu noonu dugal ko ci musóor bi, nga sàmbaat sa conco yi, waaye ñaari nit ñoo lay téye. Nga sàmbaat lii ci ginnaaw conco yi, ñu tewaat ñaari conco yooyu defaat ko ci musóor bi. Ndeye Mbacke takk ko sa ngemb ak sëñ Modou Kara bu ma yaakaar Ndeye Mbacke pour wàcc suuf rek dafay garaaw. Deuxième chose, muus mel ne muus nag karawam baaxul. Karaw muus bu la duggee da ngay am asma force. Asma sawu gaynde ak lem moo koy dindi, mu bàyyi la àdduna ak alaaxira, dañ koy mélanger. Sawu gaynde ak lem mooy dindi asma. Ci li ma ci xam ma gis, du ma labat benn sëriñ, du ma waxal sëriñ lu bon, ndax seeku ma ak ñoom loolu te ak collègue la ñu ñëpp. Ku mun a fen nag fenal, ku mun a def lu baax defal lu baax, waaye bu lekk xaalisu jàmbur te munoo ko de, caaxaan la de. Booy deewee di nga xam ne Yàlla am na de. Muus karaw gi dox ko fii ndigili ak fu génn gi fu mu commencé wee, jël ko nga wut wëñ mu ñuy ñëwee bu xonk, bu ñuul ak bu weex. Nu ñu ko defee, nu ñu ko waxee ci wolof, nga mot ko mot wala.
Waaw, ñu koy rawee noonu.
Waaw, ñu raw ko noonu. Takkal bii fii, bee fee, bee fee, nga sol ko, nga takk ko, nga yóbbu ko stade, mu nekk féetal ak ginnaaw. Ndeye Mbacke muus jël ko nga sànni ko ci kaw nii lay péeree ci kaw di péeree, waaye buy ceppeelu day ceppeelu ak tànkam. Lu tax loolu?
Waaw, ne bëgg dama ci étage bi nga ne da ngay périer, da nga bëree trois fois, boo ñëwee sa biir tas wala sa kanam gi tas. Waaw, lu tax muus boo ko sànnee ci kaw muy bëre ci kaw te mu ñëwee day sàmm ay tànkam? Loolu yëpp ci samp la bokk. May naa la loolu, dégg nga.
Kontaan naa. Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo, jàmm am Sénégal ju bëree bëri, jàmm rek kese laa ñaanal Sénégal, jàmm ju bëri. Waaye nag sportif yi, supporters yi, supporters yi. Waaw.
Mbër lu simple yi, ban mbër moo ci gën a impressionné?
Mbëru simple yi xaw nañ saxan tuuti nag, waaye ordinateur, macha Allah. Doudou Sané yëg naa ko tamit, macha Allah. Ak kan? Obali de, Ibou Ndiaye Obali. Démb rek am na benn supporter boo def si bu ma nekk, ma ne ko Ibou Ndiaye Obali am na doole, ñeme na bëre, na gën a agressif. Deful dara de, bu gën a agressif musiba la. Ibou Ndiaye Obali mun naa téye làmb comme dof, ndax Yàlla may jëmmu, Yàlla da ko may jëmmu mbër dëgg. Moytu ma mbër bu kii naka bu x, waaw, tànk x ak kay mun a tànk day mun a dóor tànk wala mun a mbot. Waaye mbër bu rinki rinki, mbaa xam nga ne doomu aadama ci àdduna bu Yàlla juree ak jàmm ak salaam nga war a teel a dox, foog nga rinki. Rinki da ngay teel a dox, waaye mag yee xam loolu, ndey mag yee xam loolu. Sëñ Modou Kora, rinki mun nga bopp mbër gi ba ngeen génne saako yi, ngeen arrière rek te nga tee normal, lu gaaw a daanu dafa daaju rinki. Mbër bu egg nag day mun a tànk nag comme ñoom moo la waa leneen.
Tàggatoo.
Tàggatoo nag di gërëm waa parcelle yëpp, parcelle moom ak ke doon ndox bi yëpp, mënuma lim yëpp jeex. Sant sama maam nag, sama yaay yaruma, sama papa yaruma, sama mag yaruma, sama maam moo ma yar. Ma mënoon 40 ans bu am nii ak néeg lay tëddee. Maa ngi koy gërëm bu baax, moo ngi fii Patte d'Oie Building. Sama fa woon dem boo fa dëkkoon bàyyi àdduna de, hôtel la de. Sëriñ ñaan naa ñëpp rek, di gërëm sëñ Modou Gor ak borom daaru, di gërëm sama jabar ak sama doom Ibrahima, voilà.
Macha Allah. Aïcha, dama koy kontaane bu baax a baax moom Papi Général. Yaakaar naa ne li mu fi wax lépp am na solo bu baax a baax. Noonu laa def kontaane leen, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion ci beneen waxtaanu làmb, ci beneen koñ ak beneen net. Jaajëf.